Comprendre Walf ne amul lu mu fayee ay salaire am, mun naa comprendre 5 TV ne amul lu muy fayee ay salaire am, TFM, Sénégal 7, mais Le Soleil ñu toog di jooy ay 3 mois, 4 mois, 5 mois salaire. Après nit kooku ñu bàyyi ko mu continuer di diriger, ndax lan? C'est de la politique.
Ismaïla.
Mais il faudrait que la politique soit saine au fait. Moo tax Fatima, gis nga ñii fi jógee, barki Yàlla duma leen ko baal.
Mais
Duma leen ko baal. Genre kii yi moo tax duma leen ko baal. Seydina Mouhamed, gis nga genre gestion yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci yenn institution yi, moo tax duma leen ko baal.
Ma langaamu.
May ko, may leen kii, seen jigéen la. Zeyna civilisé bi mu nekkee ci plateau bi jaaxal.
Yéen a ngi chaque jour kay doole may ma langaamu rek.
Lii du gàcce.
Bàyyi ko mu wax.
Ngay def passation service ak sa morom xale bu ndaw nga naan nii.
Léegi xam nga Non, gàcce la, gàcce la, gàcce la.
Journalisme nu mu noobalee woon.
Ma langaamu, waaw, langaamu benn une minute rek. Langaamu gi may langaamu, xam nga fi may langaamu mooy fan?
Fii du lu ci dëkk bi.
Gis nga Ulay, li nga wax nii, ah, ku lay dégg xam ne xool ngay waxee, c'est parce que li la naqari mu naqari Sénégal. Mais je vois que c'est Yakham Mbaye ak ñeneen, c'est à l'image de Macky Sall. Il faut que nit ñi xam loolu.
Effet Macky bi la ba tey.
Non, parce que gis nga ñoom ni ñu nekk woon ci réew mi di def lu leen neex, c'est à l'image de Macky Sall. Benn exemple lay joxe: cour de contrôle yi, IGE, OFNAC, IGF, reddition des comptes yooyu.
IGF. Dëgg maanaam.
Mais président Macky Sall, il était au courant ci li fi xew yi.
Daa daw.
Moo tax président Macky Sall Absolument, mais Moo tax aussi
Diis bi la ci tegoon. Gars yi ñëw déconcériser ko.
Wax ko ci kaw.
président Macky Sall aussi Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen.
Mame Mbaye Niang. Animu.
Moom lay laaj.
Mais ñoom ñëpp, xam nga jamono ji ñoom ñëpp xam nañ ne muy Mame Mbaye Niang, muy ku mu mën a doon, xam nañ ne jamono ji ñoom dinañ leen déglu, parce que Sénégal, on a entendu des milliards bi askan bi souffrir. Mais prenons le cas du Covid, rapport Covid bi, bis bi ñuy tëj Sénégalais yi boobu ñu ngi tibb alalu Sénégal.
Farba Ngom.
Mais loolu moo gën a graaw fii, des kits de dialyse, rapport génn ko, ñi non, mais loo xamante dafa jëm ci insuffisance rénaux yi, di ko jëndee 8 000 francs, di ko jaayee 30 000 francs, des kits de dialyse.
Test Covid yi na.
Xam moo tax je dis que tey, xam nga man.
Fii boo leen fi bëggee wax scandale yëpp.
Non, il y a beaucoup de scandales au Sénégal.
Benn bu ci ñëw moo gën a nëb moromam.
Il y a beaucoup de scandales au Sénégal. Ba tax nag askan bi du ñu baal régime bii bu fekkee ne ñoom dañu ñëw di négocier ak ñenn. Loolu moom na leer, parce que li ñu bëgg mooy bu fekkee ne tey ji dañuy clamer haut et fort que dañu am war a am rupture, mooy ñiy sàccoon alalu réew mi. Bu nit toogee ci Sénégal, ñëpp di ko dégg, mu ne dañoo sàcc presque 1 milliard ci biir këram.
Farba Ngom.
Mais le cas de Farba Ngom, toog na fi di def campagne électorale, mais di dem di sànni xaalis bi nii, nit ñi di ko for ci ginnaawam. Et tant d'autres, tant d'autres. Nañu dem seen kër yi, gas fondement yi, xool ba xam ndax xaalisu réew mi.
Gunge mbër.
Ulay.
Koo xam ne da doon gunge mbër.
Olay.
Balaa gouvernement bi di Bu ko fàtte.
Ulay. Ulay, nañu dem ci seen kër yi, gas fondement bi, xool ba xam ndax xaalisu réew mi suuluñ ko seen biir kër yi.
Cumbukaay Eumeu Sène.
Il faut que tey jii ñi li ñu yoroon, parce que benn vie bi, attention, Sénégal dañuy bàkk nit di ko kañ naan non, borom daraja la. Mais lan mooy bara borom daraja? Un voleur.
Day sàcc ba pare tabax benn jumaa, ñu ne borom daraja la.
Un voleur, un vulgaire voleur, un malfrat, sàcc alalu réew mi. Xam nga ki sàcc xar mën nañ ko comprendre, dafa amul lu mu tabaskee wala dafa amul, wala ki sàcc mburu. Mais ku détourné ay milliards yu waroon dem ci santé bi, dëkk boo xamante ne tey jii ñu ngi jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, pauvreté bi, manque d'emploi bi, leneen ak leneen, yow nga jël détourné ay milliards.
Maas, dagguma la, moo tax ma ne.
Yéen ñaar.
Gis nga détournement de deniers publics yooyu, barki Yàlla dañ ko war a criminaliser.
Absolument.
Parce que man mënumaa gis ñu criminaliser vol de béton.
Vol de bétail.
Nga xam ne benn de bétail, benn xar nga sa sàcc wala benn kii, ñu daal di lay yóbbu juger la, criminaliser la, war laa tëj plus de 10 ans.
Tëj la 10 ans. Ay.
Ba pare bàyyi koo xam ne ay milliards askan wi la sàcc.
milliards la sàcc.
Loo xamante ne mënoon nañ cee tabax ay hôpitaux. Loo xam ne mënoon nga cee feebar faju. Loo xamante ne mënoon nañ cee fay ay nit yoo xam ne mën nañ cee yor seen borom kër. Ba pare ñu buñ ñu sàccee li ñuy sàcc ba pare, def seen ñetti abdu, dem ci gàmmu yi, commencé joxe ay addiya, tabax ay jumaa, ñu naan leen borom daraja, ay sàcc leen.
ñu ne borom daraja borom daraja, borom barke. C'est ça.
D'accord.
Gis nga, xoolal, Loolu moo war a jóge ci réew mi.
Dañ ko war a criminaliser. Loolu moom Loolu war a nar a nekk nag xeexu journaliste yi.
Suufu Sénégal li gën a garaaw.
Parce que xam nga, quand on fait du journalisme, il faut aussi être engagé.
Ulay. Absolument.
Gis nga loolu dafa war a nekk xeex, parce que ñoom buñ porté combat bi rek, ñeneen ñi dañuy suivre. Barki Yàlla dañ ko war a criminaliser.
Ulay, c'est loolu suñu combat la ñun ñëpp.
Ñii ay raykatu nit lañ.
Xam nga tax suñu combat lu ñëpp, c'est un combat de souveraineté. Combat la boo xam te ne tey jii li fi nekkoon tey bu ñu bëggee mu dakk jóge ci réew mi. Encore une fois, Je dis que xoolal problème foncier bi rek, suuf si, mais ñi ñuy tudd seen tur ci suuf si, eh mais des gens yu jàpp ni tey jii ñu taxaw pour rembourser ay 300 millions.
Rapidement. Yaa xam ba suuf si.
Ah, ay chèque 1 million, chèque Mais quand même ñooñu tey ji Xam nga Foncier moo gën a garaaw, dañoo sàcc suuf Ma ne ñi ñuy tudd ci suuf si, c'est des anciens ministres.
Boo xamoon li xew yëpp foncier ci Sénégal. Boo doon dem tribunal nga koy Laaj ñu ñun ñi dem tribunal ñoo la koy wax.
Ay, yaa ngi dégg, ay borom ndombal tànk lañu woon. Lan la ñu gënee Sénégalais yi ñoom?
D'accord.
Sénégalais yoo xam ñu ngi dëkk ci location, amuñu suuf, amuñu fu ñu dëkk.
Wallaay.
Mais ay nit ñu jox leen ay 600 parcelles.
5000, 5000.
Am ay kër fii ci Almadi, nekk ay yor ay prête-nom nag. Te gis nga nag.
Def si ay
Diomaye wax na, président Diomaye wax na.
Te am na ñoo xam ne depuis 2012 ay jaaykatu PMI lañu woon.
Prête-nom yooyu Si ba ay Cumukaay mbër lañ nekkoon.
Ñii ay dañ doon topp ay mbër.
Mais tey ji ñooñu tey ji.
Ndax dañoo am ñoo xam ne dañuy wooye seen bopp journaliste, ay greffier yu raté seen kii vocation, ñoo dugg ci métier bi di leen defal promotion.
Ñooñu tey ji Xoolal. Muy ma. Muy ma. Muy ma. Ñooñu tey ji, man li ma gëm mooy yoon daf leen a war a teg loxo, pas de négociation. Bu ñu tollee ci négocier rek, noo andil nangam, non, yow tu es épinglé par l'OFNAC wala IGE, mu leer nañ ni que yow da ngaa sàcc. Mais yow da ngaa sàcc, sàcc bu gën sàcc amul ci réew mi.
D'accord Mass, merci beaucoup.
Loolu je pense que tey jii criminalisation boobu waruñ ci, mais dañ la war a jàpp tëj ci kaso bi ba nga delloo askan wi li nga yore.
S'il te plaît. Ok Zeyna, rapidement.
Doo ko day xëy ganale moom gan la, xam nga.
Kii ñu moo leen bërngël. Ñu ngi woon ci yaa xam
Donc je pense que ni man fi may taxaw moom mooy boo xoolee yaa xam ñaari sortie mi def yëpp day jàpp bopp bi. Man question yu may posé daal mooy ñu xool lan moo ko dal, qu'est-ce qui se passe réellement avec lui.
Est-ce qu'il est bien?
Waaw, est-ce qu'il est bien quoi? Parce que nit mu ngi dox soxlaam, fekk ni mooy loolu daal, bopp bi ou xel mi ou sax physiquement il n'est pas bien, dafa feebar, ñu xool ko daal. Parce que je vois que ni ñaari sorties yi may gis yëpp, bi ministre de la communication demee woon di ko seeti aussi, c'était comme ça, mu ngi toog jàpp bopp bi.
Lañ ko wër ba gis ko.
Waaw, vraiment. Donc bi aussi c'était comme ça. Et puis dafa am wax ju mu wax man bu ma bàyyiloo xel ci kàddoom gi yëpp. Muy nañu ma baal àq. Te man jàpp naa nit bu ñu la tegee fenn, premier jour bu ñu la tegee fenn, li nga war a njëkk a xalaat dem ba buñ lay joxee loo xamante ni moomoo ko, askan wi moo ko moom. Premier jour bi nga defee sa passation de service ba jël service, li nga war a njëkk a xalaat mooy jour bi may dem. Gis nga, booy xalaat jour bi may dem, doo fa def dara loo xamante ni luy ñaaw la wala loo xamante ni da nga koy def après di ko regretter. Nit ñi nag dañ ne nit moom bu baaloo àq wala bu reconnaître erreur am moo tane sax kii reconnaître erreur am. Xëy na ñi fa nekk di liggéey am xam naa fa ñu bari, ñoom Aram, ñoom Sala, ñi nga xam ne sama ay confrères lañu woon, nekkoon Seneweb, ñu ngi foofu actuellement di liggéey Soleil. Wax dëgg, je pense que ni ñoom ñi fay dund xamoon nañ ci conditions yi ñuy dund. Quant à la presse nag, kii Fatima, gis nga assise nationale bi ñu def ci justice bi, dañ ko war a def ci presse bi. Dañ ko war a defaat, nañ ko defaat. Ñu ngi ci conclusion yi. Kon joxe rapport bi président moo ci des. Parfait.
C'est parfait, juste les conclusions.
Waaw.
Et puis transmettre à qui de droit.
Parfait. Parfait.
Il y a eu six commissions am na si assise yi soxal Taskatu xibaar yi.
Parce que de la presse. Parfait, parce que xam nga dañu dem ba léegi médias yi dañ ko def règlement de compte ak ku la tooñ. Fatima, su ma tooñee, man j'utilise Sénégal 7 pour fayonteeg moom. Et les attaques personnelles, il faut les éviter. Il faut les éviter parce que pour man du sa médium bi ñu la jox ki la fa teg nga ngay utiliser pour xeex ak nit wala pour xuloog nit. Et vraiment je pense que ni liggéey bi ñu war a def mu commencé ci man, commencé ci Fatima, Sénégal 7 jëmale ci kaw. Liñ liggéey bu rëy moom moo am, dafa am chantier yu mag a mag a mag yu ñu war a def ci presse et que chacun doit y mettre de son tien.
Bien sûr.
Ku ci nekk da nga ci war a teg sa loxo mu dox. Zeyna bu jàppee ne moo yàq, na xam ne moom mooy yàq, mu dem toogee ne le bàyyi ñuy defar ñu defar. Parce que waaw, parce que le problème est beaucoup plus profond, parce que dafa am business commercial bu nekk ci presse bi. Dafa am l'aspect business bu ci nekk. Donc su fekkee nit ki li muy wax business bi la ci jiital, wala damay tey attaque Fatima, wala naa wax lu neex Fatima pour su ma génnee ñu jox ma sama enveloppe, kooku doo def analyse bu raisonnable, doo ko def mukk, parce que ki lay jox moom moo lay wax fi ngay xool. Donc il faut y a l'aspect bi nga xam ne moom mooy commercial. La presse am nañ ay convention, presse bu nekk mu que ce soit ngay doon privé wala public, am nga ay convention, am nga ay contrat de partenariat. Mais ce contrat de partenariat avec la personne bu mu tax aussi la personne bu defee dara mu ne fàng nga war koo mën a wax ci plateau bi. Et que le journaliste lui-même ou le chroniqueur ou ki nga xam ne mooy présentateur ou présentatrice, lu mu mënta di doon, su fekkee dañ lay jënd, nañ la jëndee ay milliards.
Vraiment.
Man damaa mës a gëm ni man ku may jënd danga may jëndee milliards yu bari, parce que nit amul sama njëg. Maanaam man ma toog ci plateau di wax di lu ko neex.
Am nga njëg kay, boo nee milliards yu bari kay am nga njëg.
Wala Non, en fait maanaam boo laajee milliard, boo laajee milliard, non Mass, boo laajee milliard, ku amul milliard amul sa njëg.
Wax dëgg Yàlla.
Boo laajee ni 7 milliards wala nga ne ko jox ma budget Sénégal pour ma waxal la benn mot, doo ko jaral. Donc pour man nit ki moom mooy xam li mu doon ak ki mu doon.
Koo gis ñuy jënd mu koy nangu, kooku daa mës a nekk jaam ñu koy jënd, ci jaam la juddoo. Nit da war ngaa am sa fulla ak sa personnage. Journaliste boo mënta di doon, muy sa patron de presse, chroniqueur boo mënta di doon, muy sa patron de presse, na nga am liberté toog sa plateau wax li nga bëgg a wax, mais bul toog ni damay wax lu neex kii wala lu wax kële. Soo koy def toujours doo def analyse yi nga xam ne moom nga bëgg a def.
Muy lu am solo.
Donc c'est ça, nañ ko assainir daal presse bi.
Mi ngoog.
Bu baax sax.
Presse bi, ñi nekk ci secteur public bi, ñi nga xam ne dañoo tënku ci nguur, mën nañu xaar juridiquement ñu auditer seen gestion?
Absolument. Donc, je crois que audit moom, à chaque fois que ñu koy wax rek, donc du privé du public. Donc, je crois que ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci public bi sax, ñoom lañ war a gën a mën a auditer que ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci privé bi. Et je crois que y a des corps de contrôle yoo xamante ne nii état bi amoon na leen et bëri woon na en tout cas ay rapports yoo xamante ne ni génne woon nañ ko, yoo xam ne épinglé na en tout cas un certain nombre de personnes. Donc les gens de la presse en tout cas ne sont pas exonérés, ne sont pas mis à l'écart. Donc ñoom aussi, bu fekkente ne situation yi nga xamante ne dal na yenn politique yi nga xamante ne ay rapports épinglé na dafa leen a dal, donc war na noo mën a en tout cas leeral, apporter des éclaircissements par rapport à l'ensemble des interpellations faites à leur encontre. Donc ñu leeral que et s'il faut situer les responsabilités, je crois que war na noo mën a situer les responsabilités, parce que la suggestion qui a été faite tout à l'heure en tout cas est pertinente, parce que mënuma concevoir peut-être dans le secteur privé ñu mën a wax ne am na ay problème pour fay ay salaires entre autres, mais dans le secteur public, loo xam ne trésor public moom mooy fay, donc bu ñu demee ba ay journalistes mën a toog di wax ne jotuñu seen salaire, là ça pose problème. Nekk des gens yoo xamante ne nii en tout cas ay pères de famille lan am benn yaakaar, donc état di fay mu war a mën a poser problème. Donc yaakaar naa ne serait-ce que sur ces aspects là, donc moom war nañ ko mën a interpeller sur la question. Bu fekkente ne xaalis boobu noonu dañ ko satisfaire à d'autres fins, donc ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy les juridictions compétentes connaître de cette affaire là, donc ñu am la culture en tout cas des sanctions, parce que Sénégal amuñu culture en tout cas de sanctionner. Boo xoolee même dans la traque des biens mal acquis, à partir du moment où ñu déclenché woon ko temps Ablaye Wade, après da ngay xam ne les Sénégalais sont un peu, dañoo am benn empathie, dañoo am benn sentiment de pitié. Bugguñu en général, mën nañu crier nii nan def nan def, mais boo commencé jàpp ñaar ba ñett rek, donc ñu am benn sentiment de yërmande. Et je crois que war nañoo dem jusqu'au bout en tout cas de ces logiques là. Képp koo xamante ne amoon nga benn responsabilité, donc bu sa responsabilité jeexee, ñu auditer la, xool ba xam ni nga ko waroon a yore, yore nga ko noonu. Bu fekkente ne ay daan war na mën a dal sa kaw, ay daan dal sa kaw. Et comme ni ko Mass waxee tout à l'heure, man li ma gën a naqari mooy période Covid bi. Et je crois que ne serait-ce que sur ces aspects là, voilà, ne serait-ce que sur ces aspects là war nañu mën a corser la répression. Wala wax na ko tout à l'heure, parce que mënuma concevoir ñu mën a criminaliser yenn infractions yi, ay vol de bétail, alors qu'en réalité nit ki mën a détourner des sommes exorbitantes, ñu bàyyi la nga. Non, ça c'est loolu dafa am contradiction. Dafa nga bëgg ko yóbbu correctionnel, dafa am benn contradiction. Donc je crois que buñ criminaliser li nga xamante ne tey jii nii moom mooy détournement yi nga xam ne yenn politiciens ñu ngi koy.